إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Fi xalwa saata zawrihinna waxtal jalwa. Digaluma nit ñi jigéen ñi ñiy wéet, maanaam mayul leen ñi ñëw ci néegam sax di wéet ak ziyaare. Waxtu bu ñuy ziyaare rek ñoom mbooloo mi ñoo fay nekk. Loolu ngir xir, ngir gim xir ci sàmm diine, moom Yàlla wattu na ko, ndax wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yàlla moo wattu suma bakkan bi ba duma jeng jëm ci loo xam ne daganut ci sharia bi. Kon sharia boobu moom Yàlla wattu na ko ba du dem ci lu ko daganoon, waaye ñi nga xam ne ñoo ko wër ak ñi mu war a jàngal ñiy jël ci moom yépp li nga xam ne mooy jàngati yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom la leen jàngal. Waaye lam wax ne wa baadu man radaa fi waqti sigar ka baadi man radaa fi waqti kibar, mazhab Aïchata ummul muminina la ci njëkk a teg, door a wax wa mazhabi bil izni xaasan bil amin. Te mazhab boobu sayyidatuna Aïcha moo ko ictimaad, waaye duhul ne ci moom la jugee, ndax boo demee ci saxiix Muslim da nga fa fekk baabu radaatil kabir, nampal mag. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon Abu Xuzayfata ne ko mu wax jabaram mu nampal Saalum bi nga xam ne nii mawlaa am la woon te fekk mag la, pour mu man di dugg ci moom. Kooku laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, Saalum mag la di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa loolu. Ci loolu la sayyidatuna Aïcha gis ne ku mag sax bu nampee mën naa xaraamal diggante Saalum di mën a dugg ci néeg jabari Abi Xuzayfata te fekk duur armanteem ngir namp googu nga xam ne namp na ko te fekk mag la. Loolu bàyyi daf koo jëfee, ndax waxoon na bàjjan Faati Ibra moo ko nettali, mu dem ci biir këram gannaaw boo xamee ne doon na ko sant muy liggéey ci biir néegam di séddale ay ñam ci biir néegam. Mu dem ci biir këram ñi tolloon ci nàmpal yépp ñi ratt seen ween jox ko ko mu naan ko pour bu mën a dugg néeg bàyyi di fa génn. Loolu nag bàyyi ne moom am na ci ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ci ndigal am bi nga xam ne nii mu ngi ci saxiix Muslim baabu radaatil kabir. Waa nag borom xam-xam yi nag wutee ci mazahib al arbaa, ñiy wax ne radaa ci majaa rek la ma nekk, ku xiif la nàmpal boobu di jëriñ. Moo tax bàyyi bañ ko ko laajaatee gannaaw gi mu ne maa jaa fi rihlati laysa fatwa, ni ko Cheikh Ahmad Boucar waxee, mahdu tahaddusin waxiitum balwa. Li ñëw ci rihla bi ne nàmpal mag duut fatwa bu ma doon wax pour yéen ñëpp ngeen jëfee ko, waaye dama doon waxtaanee xéewal Yàlla bu nga xam ne moom la ma Yàlla may, mooy mazhab boobu nga xam ne sayyidatuna Aïcha ictimaad na ko, moom rek moo ko ictimaad ci soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf daan wax mbokk seen mbokkam yi jigéen ñi ñi digal ñiñ bëgg ñuy dugg ci seen néeg te duñ seen armante pour ñu nàmp. Loolu laa ci bëggoon a sof. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu. Ñi ngi tàmbali ñaan gi. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasul Mustafa sadiq amin wa asdaqul qaa'ilin wal musaddiqin. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa radiyallahu an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa Talha wa Zubayr wa Sa'd wa Sa'id wa Abi Ubayda ibn Jarrah wa Hamza wa Abbas wa Ja'far wa Aqil wa Hasan wa Husayn wa Fatimatu Zahra wa Khadijata wa Aisha wa sa'ir ummahatil mu'minin. Wa radiyallahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wa an at-tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma ij'al al-qur'ana azima rabi'a qulubina wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa ashrah bihi sudurana wa yassir bihi umurana wa waffiqna lima fi ridaka. Allahumma ij'al al-qur'ana azima amamana wa qaidana ila al-janna wa la taj'al khalfana sa'iqana ila an-nar. Allahumma ij'al al-qur'ana azima shafi'an mushaffa'an fina wa la taj'al mahilan musaddaqan fina. Allahumma ij'al lana wa la taj'al alayna warzuqna tilawatahu wa halawatahu ana al-layl wa النار ابتغاء مرضاتك. اللهم قضيت علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم وحل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائعة وحرج وامد علينا بحماك الأمناء صراطك من حل به الناي. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يبر ولا يضام. اللهم إنا ندرك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا ما شئت، اللهم اكفنا ما شئت، اللهم اكفنا ما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا آمين. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما همنا وما لا يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، صلاة ترينا بها الإجابة عينا حين في أنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب وزدنا وأعطنا وارفعنا ودافعنا واحفظنا وسدد أمورنا وارحم دارنا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل فضلك الجميل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulilah, Cheikh Mouhamadou Mahi, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax ñi nga wax ci Cheikh Mamoun. Ba mu ba xolam sedd. Honorable député Adja daa dolli yónnee na fi addiyam. Daa dolli dolli na, yàlla yàlla dolli ko moom it. Daa dolli, daa dolli, yàlla na ko yàlla dolli dolli ñi di dolli képp ku teewal addiyam.
Awa Amisi.
Ah.
Awa Amisi.
Awa Amisi joxe na addiyam, na yàlla faj aajoom. Soxna Mariama Kebe te di ku ñu xam ci kër Cheikh Mamoun, àndoon ak moom ba léegi mu ngi continuer di ànd ak njaboot gi, kóllëreem ak Cheikh Mamoun rafet ci gannaawam ak ci kanamam, teewal na addiyam, yal na yàlla faj aajoom. Bàyyi nee na nilhum wa zidhum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri shawqi. Nilhum moom.
Sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu jotaay bi ak yéene yu rafet yi ko fas, yal na ko Yàlla yëkkati ci baaxam, ci kaweem, ci yërmandeem, ci nangu ay jaamam yoo xam ne waxtu wu nekk rek ñu ngi saxal ne ñun ay jaam rek lañ. Wa anta maalikuna wa anta al-ganiyyul hamid. Tey am naa ñaari yëf yoo xam ne daf ma bett te neex ma. Xaw moo ne xamaada nii la déggee wolof vraiment, dëgg dëgg. Olofam yi jàngaat naa ci olof sax, parce que am na benn xikma mu ne su fekkoon ne dañoo ànd pour doomi bàyyi lañ, bu yàggee dinañ xoolante. Wax bu kaw, wax bu kawe la, wax bu kawe la, parce que waa bu ngeen xoolantee naam tàmpawante moo ci ànd, waaye ànduñ pour loolu. Vraiment félicitation hein. Ñaareelu ba mooy dogu bi ma gis ci xale yi ak mag ñi. Waxtu wu nekk dogu bi di gën a bees, waxtu wu nekk dogu bi di gën a joxe ay maanaa, waxtu wu nekk dogu bi di gën a joxe ay yaakaar yoo xam ne buñ amutoon fuñ ko takkee bon duñ ko mën a dogu. Waaye alhamdulilah bi nga xamee ne mbooleem ñi nga xam ne jiitu nañ fii ci pays bi, kenn ku ci nekk rek jum nga boo xam ne doy nga pour jiite umma bi kamiliha, ñoom ñëpp, ku dalee Cheikh Ibrahim ba ci Cheikh Mamoun mi ñuy daje tey pour moom, Ñoom ñëpp ay amsila raia lil iqtidaai bihim fi lxayaati, la fi lxayaati dunia, innama hiya xayaatu dunia, walakin xayaatu dunia fi dimnaha talabu ma fi hadihi alxayaati dunia min aljawahiri wallaali, wa huwa alamalu xaalisan li wajhi llahi alkarim. Loolu mi ngi feeñ ci jotaay bi, ndax su fekkoon ne jotaay boobu amut, fekkoon ne loolu amut moo waral jotaay bi, bon mun naa am li Hamada wax, ñun ñëpp danañ xoolante. Te boo xoolee gis kii moo gën a rafet mbubb, kii moo gën a rafet mbaxana, kii moo gën a rafet dàll, ba affaire bi dafay ndaw bu boobaa, affaire bi dafay ndaw. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni ma ko waxee, suñ maadi yépp maadi la boo xam ne daf lay pousser pour nga am mustaqbal. Boo amul maadi bu la pousse pour nga am mustaqbal, doo am mustaqbal. Waaye boo amee maadi boo xam ne boo ne ñamaas ñamaas, gis Alaaji Abdoulaye, gis Cheikh Ibrahim, gis Baye Khalifa, gis Serigne Aliou, gis Baye Mbaye, gis Alaaji Abdoulaye, gis oh là là, wa kulluhum, waxuma la najmun, walakin kulluhum qamarun wa shamsun. Donc on maadi bu yem noonu su juree xale yu mel nii, am dog bu mel nii, ne dañoo bëgg a yokk, dañoo bëgg a tabax, am nañ fu ñu samp seen yéene jo seen dog boobu, mais am nañ fu ñu ko samp itam ci yéene, mooy lii ñii yéene woon ba mu agsi ci ñun, yéene boobu du yàqoo ci ñun. Waxtu wu nekk dañ koy gën a beesal, waxtu wu nekk dañ ciy gën a def lépp loo xam ne buñ ko defee àddina bi yëpp dana yëg, dana xam ne haza huwa risalatuna, haza huwa risalatuna, risalatuna huwa i'daadu l insani xatta yakuna mutaxadiran, xatta yakuna zawaqan, xatta yakuna za ilmin, walakin xatta yakuna za maarifatin. Su fekkee mënuñoo àgg ci nit ba àgg moom ci maraaxil yooyu ak ci daraja yooyu, donc bon mun nañoo toogaat rek jàpp suñu ñàmbu dem bàyyi yow am luñ lekk mu jeex. Fekk insaan risalatuhu fi dunya ëpp na loolu. Risalatuhu fi dunya mooy ne ci àddina boobu nga tekk nga nekk, teg nga sa premier pas pour dem aljanna, teg nga sa premier pas pour dem aljanna. Aljanna nag bàyyi mu ne yombut, yomb aljanna dafa cher, ndax dafa nekk mooy sa digganteeg Yàlla dara jaaratu fa. Ah, aljanna jooju nga teg ci sa tànk boobu nag, te du ma ko wàcce mukk fekk àgguma ila ridwanillah, ila al quds, ila al ula. Loolu yëpp gis nañ ne su fekkoon ne du maadi boo xam ne tabaxu na fa mu war a tabaxoo, xaqiqa du mun ñu tabaxal xaadir boo xam ne moo nekk nii, ñu yaakaar mustaqbal boo xam ne incha allahu tabaraka wa taala mi ngi ñëw, ndax loxo yi ko téye pour ñu àgg fa ñoom ñëpp dogu nañ pour mu àgg fa. Alhamdulilah rabbil alamin. Al jotaay baa ngi nii, nit ñu kawe ñu nekkal fi toog, nit ñu kawe ñu nekkal fi toog, ulama yi ñu ngi fi toog, ashabul maali ñu ngi fi toog, kilifay aada yi ak kilifay diine yi ñoom ñëpp ñu ngi fi toog. Bon, su ko defee loolu yëpp lu muy wone, jotaay bu mën a samp ñooñu boole leen, dëgg-dëgg jotaay boobu du jotaay bu ndaw, waaye itam itte ju ndaw itam samp ko, itte ju ndaw itam samp ko, itte bu dëggu moo ko samp. Bon nag boo xamee ne am naa démb mu mel ni Alaaji Abdoulaye, waaye nañ jël Maamun mi gën a jege, am naa démb bu mel ni Maamun te xam li mu doon def, xam yéeneem ci doomu aadama, xam bëgg-bëggam, xam ne doomu aadama bi ndawut, doomu aadama dafa kawe, lépp loo xam ne dafay indi doomu aadama mu àgg ci kawe googu ko Yàlla bind, te kawe googu tax Yàlla bind ko, ndax wala qad karramna bani aadama, wala qad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqna tafdilan. Seetal laaye boobu ëmb na lépp loo xam ne doomu aadama war na koo yëngatu fii ci àddina pour àgg ci. Te bu fekkee Yàlla wax na wala qad karramna bani aadama, waxul demal nelaw, demal góorgóorlu pour àgg ci, góorgóorlu pour àgg ci karaama boobu nga xam ne Moom la Yàlla préparé pour yow, te may na la ay possibilités yoo xam ne da ngay góorgóorlu pour àgg ci, ndax yónnee na la ay yónnent, gannaaw bu yónnee na la ay wàllu Yàlla, gannaaw bu yónnee na la ay rijaal yoo xam ne kulluhum saalihun lil iqtidaai bihi lil wusuli ila karamatillahi fi hadihi dunya wa lil wusuli ila ridwanillahi fi lxayaati al axirati. Te loolu yëpp mën naa am ndax xale yu mel nii jàpp ko ci seen xol, parce que problème def nañ ko nii rek, feeñ na, nit ñi gis nañ ko, mais nga jàpp ko ci sa xol, di ko wax, muy wax yoo xam ne baat bu ci nekk nekk na xikma, nekk na xikma boo xam ne xikma bu kawe la. Ndax dëgg-dëgg jotaay yi tey dégg naa ñu bëri wax nañ, dégg naa ñu bëri wax nañ, mais benn xikma laa ci jël. Su fekkoon ne damaa ànd ak yow pour sama doomi baay, bon dinañ xoolante benn bés, ma gis sa mbubb mu rafet, nga gis sama mbubb mu rafet. Gis ngeen, gis ngeen xam-xam ak ilm ak sotteeku yëf yi boo ko amee ni muy yombee, dafay mel nii ndox muy ball rek, ndox muy ball rek, kenn mënu koo téye. Te loolu lan moo ko may fii, moo ko may jotaay yu mel nii, xikam yooyu di ci ball, di nekk njëriñ fii dunya, di nekk masadun ila al axirati yawma nalqa Allah tabaraka wa taala wa huwa insha allahu bina raadin. Ñu ngi yaakaar loolu am ko ci jotaay yi, ñu ngi am yaakaar am ci jotaay yi ne daa iman mustaqbal bu kawe boobu nga xam ne moo la góor ñooñu daan gént. Sëñ Mamoun kenn la woon ci góor ñooñu, Baye kenn la woon ci góor ñooñu, ñeneen ñëpp kenn la woon ci góor ñooñu, àgg ci mustaqbal yoo xam ne danañ xam ne fii ruq bii ci place bi ay góor jaar nañ fi, ay góor jaar nañ fi, ay góor ñoo fi samp jumaa ji. Boo duggee ci jumaa ji ak koo mën ci doon, boo duggee sa xeti baay dina la xeeñ, ndax di nga xam ne jaar nañ fii ci jumaa ji, def nañ fi liñ fi war a def pour mu yëkkatiku, pour yëkkatiku waale doomu aadama. Su ko defee loolu yëpp, su fekkee ñu ngi am ci suñuy doom ak suñuy sët yoo xam ne ñu ngi bàyyi yooyu ci seen xel, ñu ngi koy ittewoo, ñu ngi koy bëgg ci nit ñi, ñu ngi koy tasaare, ñu ngi ciy def seen alal, ñu ngi ciy def seen temps, ñu ngi ciy def seen waxtu. Loolu yëpp lil wusuli ila xaqiqa binaa il insani kama yajibu an yakuna al insanu ilman wa nuuran wa dafan ila al amam li yakuna al insan mutaxadiran, de nit civilisé, nit xam nu muy waxee am làmmeñ, nit xam nu muy xoolee, nit xam nu muy jokkanteeg moroomi nitam, nit xam lu ko war digganteem ak àddina bi. Mooy ne àddina bi Yàlla daf ko ci indi ne ko wastaamarakum fiha, moo leen sant ne leen dundal leen àddina bi. Dundal àddina bi nag lu bëri, lu bëri, lu bëree ci aju. Bi ci gën a màgg mooy nga di ko dundal wa anta muminun aarifun billahi tabaraka wa taala, ne li may def dama koy def ngir Yàlla ko santaane ma def ko. Su ko defee bu ñu defee loolu te ñu ngi tabax loolu, ñu ngi bëgg a àgg foofu, loolu yëpp dafay wone ne lawla hada al maadi al jamil al ariq al atid fi rifati wal insaniyati wal iman xaqiqa ma kunna wasalna ila hada al mustaqbal. Wa kazalika narju an nasila an nuwassila hada al maadi ila mustaqbalin li awlaadina wa ahfadina xatta yacrifu anna risalata al insani ala al insan huwa an yakuna al insanu mutaxaddiran, mutaxaddiran fi diinihi, mutaxaddiran fi axlaaqihi, mutaxaddiran fi taamulihi maa annaasi. Loolu yëpp mooy madrasa bi nga xam ne ñooñu jiitu ñëpp loolu lañ doon jàngale. Ndax koo dégg fii ñi wax fii ñëpp, ñi maa ngi leen doon dégg ci rajo bi, mais ñi wax fii ñëpp seen xulaasatul qawli mooy ne xaqiqa kunna nataamalu ma kaana insanan mutaxaddiran zakiyan dawaaxan kaana yataamalu maa hada ma annaasi bi kulli mustawayaati الذوق، بكل مستويات الحضارة، بكل مستويات المعرفة، وبكل محتويات الاحترام الإنسان الإنسان. Naka la nit di respecté boppam, naka la nit di respecté nit. Loolu yëpp ay madrasa la yoo xam ne ay nit ñu bëri ci jàng, def ci ay thèse, def ci ay doctorat et tout ça, wusulan ila binaa il insani kama yajibu an yakun. Walakin hada al insan kenn mënu koo tabax ku dul ki nga xam ne alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latifu al latif. Suuf kalimatu latif, wa huwa latifu alxabir. Nga xam ne foofa la mbooleem secret yi nga xam ne mooy bàyyeekoo min al hadrati al ulya ila al insan, dara jaaru si digganteeg moom. Ndax lan? Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa al latifu al xabir. Ci Ci masaayil yooyu, ci daqaa'iqil maarifa yooyu, ci yu kawe yooyu yépp mooy tax ñuy def jotaay yu mel nii. Bu ko defee wecc wante ay xalaat, dégluwante, dégluwante bi kulli xuduur, dégluwante itam bi kulli tazawuq, dégluwante itam bi kulli taaruf ila risalati l insani ala hadha al kawni, wa risalatu l insani ala hadha al kawni huwa binaau hadha al kawn ila ma yusilu l insana ila ridallahi tabaraka wa taala. Su fekkoon ne danañu ñëw rek fekkuñ fi passé bu mat bii, mun nañoo gërëm. Waaye ñëw nañ, fekk nañ fi passé boo xam ne léppam leer la, te leer googu bugg koo emale ci boppam, daf koo bugg a toxal ila ajyaalin qaadima, ila ajyaalin qaadima. Moo tax kàddu yi ngay dégg fii yëpp, dëgg-dëgg booy déglu xaqiiqa dana ci am kàddu yoo xam ne takaadu tazuubu riqatan min diqati hadha al maana, maana insani daqiq, la yasilu ila amaqiha illa man fataha allahu alayhi. Allah yaftah alayna insha allah. Rabbana yatina alfatha hatta nakuna maa allahi fi kulli ahwalina, fi kulli zurufina, fi kulli xaalatina, nakunu maa allahi tabaraka wa taala, wallahu tabaraka wa taala yakunu maana fi kulli ahwalina wa fi kulli tasarrufatina. Yàlla mën nañoo defal loolu, parce que bu ñu ko yàlla defalee, te defal nañu ko, ndax ku la teg ci bunt wax na la demal, te suñ bunt yëpp salaatan tuarrifuna biha iyaahu. Jeex na, teg nga sa tànk ci kaw deru sëriñ bi, jeex na. Fi nekk nag ngay def rek nga lancé wu dem fa nga xam ne mën nga fa àgg. Moo tax sëriñ ak taalibe mënul ñàkk ci àddina, mënul ñàkk, parce que nit am na lu mu soxla bu baax a baax, mais xam na ne mënu caa àggali boppam, waaye xam na ne kii fële bu ma fa demee li ma bëgg a àgg ci ubbeeku, ci am, ci xam-xam, ci dégg, ci nooy, ci civilisé, ci zeki, am zawq, surtout am zawq. Am na nit ñu amul zawq xaqiqa, nit ñoo xam ne dañuy wax mais loolu du dëgg, mais loolu kenn loolu du dëgg, mais loolu nangam la, da ngaa amul zawq. Boo amee zawq da ngay dal, da ngay dal. Boo dalee da nga gis ne amul dara loo xam ne ci àddina bi juum la, parce que yàllaa ko def. Waaye nag yow ci sa bopp nag naka ngay déggee foofu la njuum te di bàyyee ko. Waaye li yàlla tëral, tëralee ko noonu, waxee ko noonu, jottali ko ay nit ñu waxee ko noonu, vraiment boo amul zawq bu kawe, bu kawe xaqiqa, doo mun a, da nga fiy nekk rek di werante, di xëccoo yóbboo nangam ak nangam, comme suñ mbokku aate yi, aate yi vraiment man quelquefois dañ may yéem, quelquefois dama leen di ñee, quelquefois dama leen di bëgg sax, parce que da ngay gis ni ñoo xam ne dañuy gëstu ci xam-xam, dañuy gëstu xam-xam lañ bëgg, dañoo bëgg a gëstu, dañoo bëgg a xam li lan la. Boo demee ba nga xam ne gisuñ bunt bi tëju na, ñu ne bon jeex na, amatul. Ndeysaan, foofu la seen réer bàyyi ko. Bu ñu demee ba nga xam ne bunt bi tëju na seen kanam rek, ñu daal di affaire bi jeex. Ibnul Arabi al Xaatimi ci sommet yi la bokk, ci nit ñu kawe yi ci la bokk. Ibnul Arabi al Xaatimi moo bind ay téere yu bëree bëri. Ay téereem nit dana ci dugg ba te du xam dara. Ay rumuuz, ay rumuuz, ay code, ay nangam nangam, noonu rek lay waxee ak nit ñi, noonu rek lay waxee ak nit ñi. Mu ne léeg-léeg mu toog ci benn masala rabbaniya di ci gëstu, dafay dem ba nga xam ne bunt bi tëju na, xamatul fu mu jëm. Mu ne woo ma tëral sama téere yépp, tëral samay kayit yépp, tëral samay xalimba yépp, jël sama kurus dem ci àll bi di tudd yàlla lax wa waskuruni askurkum. Boo ko tuddee mu tudd la, bu la tuddee jeex na, ubbeeku nga, dara dootu la tëjati. Ah, su ko defee rek am na ñoo xam ne nag buñ àggee foofu dañ naan oh fii la yem, affaire bi jeex na, amatul dara. Fekk ndeysaan ay masakin dañuy ut ay xam-xam, waaye dañuy ut xam-xam, mais xam-xam du fontukaayu xale. Xam-xam kilifa dëgg koy am, xam-xam tànneefu yàlla dëgg koy am. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina.
Foofu la xam-xam di bàyyeekoo. Boo xam-xam bàyyeekoo jëm ci doomu aadama, xam-xam boobu mu waxtu wu nekk rek dolli doomu aadama, créer ñu doomu aadama bu bees boo xam ne dina mën a xëccaat doomu aadama yi ba ci kanam, ba keneen di jëlaat ci moom drapeau bi xëccaat mu dem ci kanam. Ah, yal na Yàlla jëflanteeg ñun ak noonu, yal na Yàlla jëflanteeg ñun ak noonu. Jotaay bi rafet na, baax na. Gis naa ci ay nit yoo xam ne vraiment bu ñëwee di la nettali, da ngay ŋàmm rek di leen xool, ah, ndax da ngay gis ay nit ñoo xam ne Yàllaa ngi nii, yonente ngi nii, Cheikh Ahmad Tidiane ngi nii, alxuraan a ngi nii, diine jaa ngi nii, yépp a ngi nii toog, yépp a ngi nii teew, dara dogut. Waaye nag yow doomu aadama ji yaa sànneeku sànneeku boo xam ne kenn xamut fu mu lay jàppee sa loxo pour delloo si la, ndax da ngaa sànneeku. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ah, waaye li ngay wax yëpp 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 di ko bëgg yëpp, mu ngi nii teew. Yàllaa ngi nii, alxuraan a ngi nii, yonente ngi nii, kawe baa ngi nii, may Yàlla yaa ngi nii, du jeex du xaaj. Waaye nag su fekkee nekkoo fi yow, ah, doo gis dara. Yàlla nañu fi Yàlla nekkloo, yàlla nañu Yàlla may teew, teew boo xam ne yépp ay teew ci suñ lépp, ci suñ xol, ci suñ xel, ci suñ xelaat, ci suñ jubluwaay yépp. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla barkeel ñi sonn ci guddi gi yépp pour taxawee ko ñépp, yàlla na leen Yàlla barkeel. Ñi sonn ci guddi gi jógee fu nekk ci réew mi, ci Sénégal ak feneen fu dul Sénégal, ku nekk yaa ngi indiwaale ay itte yoo xam ne yaakaar nga itte yooyu kenn mënu ci dara. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nooyal itte yooyu ba nga romb ko ak not ko ak am li ngay sàkku. Loolu yëpp ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal ñi ñëw ci guddi gi ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ku nekk Yàlla ngi wax ak yow naan la man am naa lu ma la dolli, man am naa lu ma la dolli. Su ko defee nag ndolleen boobu nga xam ne toujours Yàlla nga koy wàccee pour ñu koy dollee ko, ndolleen boobu yëpp dox yi ñuy dox nii, jotaay yu mel nii dana ciy àggali nit. Te lu xis dafa am, waaye maanaa itam dafa am. Yokku bil xis nit ñi bëgg nañ ko parce que neex na, waaye yokku bil maana akbar parce que ci ngay nootee lu nekk yow. Boo amee xis al ziyaadatu fil maana, bu boobaa ci ngay mën a noot. Waaye su fekkee ziyaada xissiya rek la, bu boobaa dama lay xool rek nga xool ma, kii am na oto man aw ma oto, kii am na kër man aw ma kër, kii am na lii man aw ma lii, kii nit ñi bëgg nañ ko man nit ñi bëgguñ ma, et tout ça là. Te loolu yëpp boo demee min jamalillahi tabaraka wa taala, min azamatillahi tabaraka wa taala, foofu la yooyu yëpp di feeñee, foofu la yooyu yëpp di génne ko. Waaye yal nañu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne dafa wax ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna, allazina stafayna. Yal nañu Yàlla boole foofu di jëflanteeg ñun foofa, parce que amuñ benn kattan buñ sàkkoo dara ci Yàlla. Waaye Yàlla ci baaxam, comme noonu ñu ko waxee, summa awrasna alkitaaba allazina stafayna, foofu rek la Yàlla di bàyyi ko ak jaam yi di leen may nu leen neexee. Yàlla nañu Yàlla defalee noonu. Rafet na ci jotaay bi fàttaliku, parce que nit ko amul mémoire, nit ko amul mémoire mënta tabax. Il faut nga am mémoire. Sa mémoire mooy sa taarix, mooy sa taarix. Sa taarix mooy li fi say maam ak baay bàyyi, loolu mooy sa taarix. Boo duggee ci sa mémoire fii yow ci Médina am sa mémoire, boo duggee koy njëkk a taseet sa mémoire, ku muy njëkk a taseet muy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ak lépp loo xam ne tafarraa min Cheikh Ibrahima, wa kullu ma tafarraa min Cheikh Ibrahima laysa illa misalan yuqtada bihi fi lxayri, fi ddin, fi lilmi wa fi lmaarifati wa fi ljihad wa fi daiman loo xam ne dafay dolli doomu aadama ci zahir ak loo xam ne dafay dolli doomu aadama ci baatin. Loolu la moom nga am mémoire bi loolu la lay jox ne noonu nga. Donc suñ mémoire yooyu waxtu wu nekk yal nañu ko Yàlla di gën a leeralal, ñuy mën a xam suñ taarix, ñuy mën a xam suñ bopp, ñuy mën a xam lu ñu def suñ bopp. Tudd nañ fi ay nit, gërëm nañ leen. Bokk na ci Mademba, Mademba bi tey, bokk na ci Mondiaye Rahma, bokk na ci Awa Guèye ak nit ñooñu nga xam ne ñu ngi dëkk ak fii ñun, ñu ngi dëkk ak ñun ci ruq bi di Def li nga xam ne war na leen ko, waaye su fekkoon ne Macky Sall santu leen ko, bon duñ ko ñemee def. Bon nag ñoo ngi gërëm d'abord Macky Sall, xam nga policier, ñoo ngi gërëm Macky Sall di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko tawfiq ci liggéeyam pour Sénégal, yal na Yàlla yokk ko tawfiq ci dëgëral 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 ko, yokk ko fit, yokk ko njàmbaar, yokk ko leer, moom ak ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppalante yépp, ñu ngi jàppalante ak ñoom yépp pour liggéey Sénégal, liggéey boo xam ne Sénégalais bu nekk dina yëg boppam ci biir Sénégal te dina bëgg a doon Sénégalais. Sénégal keroog maa ngi wax ma ne gis sa bopp ak yëg sa bopp, ma ne man yëg sama bopp, yëg sa bopp moo ma gënal, parce que boo gisee sa bopp da ngay xool, boo xoolee gis loo xam ne neexu la, waaye boo yëgee sa bopp nag nga xam ne maanaa yi ñoo lay yëkkati, maanaa yi ñoo lay dolli. Yal nañu Yàlla may ñu yëg suñ bopp, yëg gi nga xam ne dañ ciy yëgee doole toujours. Waaye gis sa bopp moom mën naa indi ay problème. Boo gisee sa bopp, gis sa morom, gisuma ci suma bopp, mais sa morom gis ci boppam, sa morom gis na ci boppam, et tout dafay indi ay complications. Waaye amal yëg goo xam ne yëg bu yëkkatiku la, yëg buy dolli la. Yal nañu Yàlla may loolu. Gërëm xale yi itam ci seen itte ne bés bii du sànku ci ñun, parce que bés la boo xam ne dafay marqué Sénégalais yi nga xam ne ñoo bokk ak ñun yëngatu, daf leen di marqué, ndax dina leen jàngal ne nit ku am kóllëre, nit ku am kóllëre moo tax ñuy wax nit, nit ku matamatal kóllëre moo tax ñuy wax nit, nit ku xam lan mooy kóllëre, loolu moo tax ñuy wax nit. Su fekkee yooyu yëpp dajale ci xale yi nga xam ne wax nañ ne bés bi du passé te fàttalikuwuñ ci koo xam ne dëgg-dëgg dafay nekk même, dafay nekk référence pour ñun, dafay nekk suñ mémoire. Buñ ko ubbee dina bokk ci ñi nga xam ne dinañ leen gis ci biir mémoire boobu, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay royuwaay lañ. Dëgg-dëgg fekkee ñi ngi xam loolu, taxawee ko, defar ko ci façon boo xam ne àddina bi yëpp ñëw nañ fekkee si ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen féliciter ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko, te li ci am ci yi ñuy sàkku yëpp ci kawe, yal nañu ko Yàlla may. Yal na Yàlla kaweel suñu Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal, yal na Yàlla barkeel Sénégal, yal na Yàlla taxaw ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tekki seen loxo ñu taxawu Sénégal, yal na Yàlla taxaw leen ci ndimbalam. Macky Sall ak gouvernement am ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi taxaw ci loo xam ne gis nañ ne dafay dolli Sénégal mu jëm ci kanam. Ñi taxawee loolu yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw leen ñoom tamit ñi ñu taxawee seen réew, yal na leen ko Yàlla taxawee ñoom tamit. Nawet a ngi ñëw, yaakaar yu bëri ci aju, Yàlla bu ci suñu yaakaar tas, Yàlla nañ am ci nawet bi lu gën lu ëpp suñ yaakaar. Yal na Yàlla barkeel nawet bi, yal na Yàlla barkeel, yal nañu ci Yàlla génneel barke, yal nañu ci Yàlla génneel barke, yal nañu ci Yàlla génneel barke, barke boo xam ne moom lañ ci yaakaar. Te incha Allah ñu ngi am ci yaakaar ci barke jotaay yii, parce que jotaay yu barke la, ndax li nekk ci biir jotaay yëpp gis nañ nit ñi, mais am na ñoo xam ne gisuñ leen te ñu ngi ci jotaay bi, te ñooñu ñoo ëpp solo ñu bëri ñi nga xam ne ñoo feeñ. Ndax voilà, nii la, nii la, nii la, nii la, yëpp ñu ngi daje ci jotaay bi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu loolu yëpp. Gërëm leen, sant leen, ñaanal leen Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.